Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen taxawaay bi ngeen am ci seen daara. Mu mel na léegi ñu def suñu jéego yu mujj, ndax lu jëm ci wàllu karo waxatuñu ko, lu jëm ci plomberie bi tamit waxatuñu ko. Li ñuy lijjanti mooy lu ñuy jox kiy defar karo yi ak plombier bi ak peintre bi ak rambarde bi ci kanam. Nga xam ne loolu liggéeyu tollu menuisier métallique la. Yooyu daal daanaka moo ci nekk. Ñu àggale suñu électricité, monter fil yi, incha allahu. Yaakaar naa ne loolu amatul solo. Kon ñu ngi leen di gën a soññ rek, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni moo ñu ko yombalal, mu may ñu ñu fekke ko ba teg ci suñu bët ñun ñépp, muy bànneex. Kon di leen fàttali numéro téléphone bi rek: 77 634 06 68. Ñu ñëw ay kàddu yu gàtt ci waxi déclaration wala discours de politique générale boo xam ni bi premier ministre bu ñu ko nommé, mu am gouvernement, moo war a dem def discours boobu ci kanamu Assemblée nationale, wax leen programme bi nga xam ne bii moom la bëgg a dérouler. Bu ko defee ñoom ñu déglu ko, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñooy déglul askan wi. Loola bu amee, daan na am nit def discours de politique générale, Assemblée nationale ba àndul ca loola, dal di weddi premier ministre ba. Bu ko defee gouvernement ba tas. Yooyu mës na am, waaye ba loola ameet am na leneen lu amoon itam loo xam ne lii lalal nit ndëgg sërëx la, faf nga ci sa bopp nga ne ca sërëx. Li ñuy jëkk a wax nag mooy lu jara bàyyi xel la ci kanam bu ñu ca àggee. Yaakaar naa ni bu ñu demee ba génn ci liy féex, incha allahu, man dey danaa ci jéem pexe, danaa ci sàkku ay nit ñu àndandoo def pétition boo xam ni bi Assemblée nationale député dootu fa am bu amul BFM. BFM mooy li gën a tuuti, ndax nag discours de politique générale bi sañ na ma wax ni député yi nañu toll, soo leen xaajoon ñett, ñaar ña duñu xam li Ousmane Sonko di wax. Ousmane Sonko moom, niveau français am, yaakaar naa ne téere bi mu bind doy na ci firnde. Buy wax français, ku ko dégg xam ne kii moom foraatul li muy wax. Nga taxaw ci assemblée boo xam ne ñi nga jàkkaarloo li ngay wax xamuñ ci dara, ñi ngay wóbbali, ñi ngay sekkeretu, ñi ngay fudd, ñi ngay biiñ, ña ngay nelaw, xamuñu sax importance su lii premier ministre ñëw di def si. Loolu lu jara lijjanti la ci biir wax ji. Coowul discours boobu bari nay werante nag. Du dugg ci internet, yaa ngi gis ñi nga xam ne ñu ngi dëggal ñàkk a demuk Ousmane Sonko ba tey. Am ñeneen ñuy wax safaan ba, naan dafa war a def dem par force, nangam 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 nangam. Gémmiñu Ousmane Sonko nag moom moo wax ni du dem ci déclaration de politique générale ci kanamu assemblée bu lu dul assemblée boobu dañoo réinscriraat ci règlement intérieur, ci maanaam doxalinu Assemblée nationale, disposition yu jëm ci waxi premier ministre.
Ci biir Assemblée nationale, coow li li muy bari bari, Macky Sall moo ko dindi woon. Kon premier ministre mi ngi mel na tey jii rek ci waxinu nit, boo demee ci bërëb buñ la invité wul, boo fa dammee kuddu daañ la ko laaj. Su dee yoon day yoon te yoon rek te ñuy wax te Yàlla tax. Comme Assemblée nationale ñoom amatuñu loolu, dindi woon nañ ko ñoom ñi fi nekkoon te jotuñu ko dugalaat ndax bàyyiwuñu ko woon xel. Loolee tey jii moo tax ma Ousmane Sonko ne duma fa dem te lañ ca dindi woon dugaluñu ko ca yoon de. Yaakaar naa ne loolu la. 2019 lañ ko abrogé woon ba ñu dindee poste premier ministre, ñu delloo si waat 2021. Loolee ba tey jii la nga xam ni moo concerné kon teewaayu premier ministre ci Assemblée nationale defaatuñu ko ca. Ousmane Sonko nag yaakaaruma ne dafa ragal a dem wala mu bañ a dem, ndax 15 juillet la wax, 15 fan ci weeru juillet, loolu soriwul. Nee na su fekkee ne Assemblée nationale deful ni mu war a def, règlement intérieur boobu ñu def delloo ko ca fa mu war a dem, nee na moom dana def déclaration de politique générale. Député yi nag taxul nga koy def, askan wee tax nga koy def. Ñoom dañoo représenter askan wi, ñoo leen fa teg. Kon mënuloo taxaw ci kanamu askan wi yépp, waaye mën nga ko def ci bërëb boo xam ni nag su boobaa askan wi ñoom dootuñu dénkati député yi seeni sañ-sañ, dañuy toog jàkkaarloog yow ci bërëb ngay wax directement, askan wi dégg, partenaire u Sénégal yi di dégg, am jury boo xam ne bii ay universitaire ak ay boroomi xam-xam, ay citoyen simple ñoo xam ni faruñu, féetewuñu, farfarloowuñu, farlàqoowuñu, ñu toog déglu la. Su fekkee ne assemblée bi mënul loolu te nga xam ne yow dangaa bëgg a doxal loolu parce que mënta ñàkk nga def discours de déclaration de politique générale, te ñoom sàmmonteew ñoo àq ya, te yow bëgg nga koo def, sañ nga loolu parce que askan wi amal affaire. Li lépp Macky Sall la ak ñoñam, kon wax leen ak ñoom. Ñoom nag soxlawuñu sax wallaay déclaration de politique générale. Bu ko seen premier ministre daan def, dañ daan woddu, yor seeni bool ak seeni ndab, dem ba Assemblée nationale di fecc ka tëgg. Loolu yéen ñépp daan ngeen ko gis. Mu mel na ndaw ràbbin képp, du woon leneen. Dara ñoru leen ci déclaration de politique générale, dara ñoru leen ci dara, ndax affaire programme ak yooyu amuñ ci soxla. Te nag am programme bi fi Macky Sall jugee ak ñoñam ak kay yomb. Golo yi ci àll bi sax ku leen woowoon ne leen kaay leen seet benn programme bu tane bu Macky Sall, ñu defar programme. Golo yi ci àll bi mën nañu def programme bu gën bi Macky Sall ak ñoñam nekke woon. Te nag ñaata gouvernement, benn gouvernement, benn président, lu mat ñaata discours déclaration de politique générale? Xanaa du même programme bi da ngeen wax yoonu yokkute, xaw ma yokk soqali. Kon kay jaratul woon ñuy def benn ba nga xam ni moom la ñu waxoon. Da ngeen naan leen ba ñu nekkoon ca la ñu nekkaat. Man de su doon man noonu lay def, ma ci yàq benn moyen. Benn premier ministre jaar na fa, même programme bi la. Premier ministre be booba jógee na fi, beneen même programme bi la. Kon ça veut dire que yéen da ngeen daan njaaba njalle. Premier ministre bu ñëw ngeen taf-tafal, yëngal, wëlbati muy moom. Xaw ma lan ngeen doon wax peuple sénégalais, waaye ci seen fin de règne de moom seen programme benn dong la woon. Benn rek, amuleen woon benn programme, mooy yàq Sénégal, jalgati Sénégal. Képp amuleen woon beneen programme. Ñépp teg nañ ci seen bët nag, duma leen ko sosal. Pétrole bi, phosphate bi ak yi mu aj yi ci aju. Bant bi nag moom ci fii ci àllub Casamance bi ak àllub Gambie bi, bois ba nga xam ne ma nga fa ñu koy salfaañe, loolu moom premier ministre Ak gouvernement, président de la République, lu ñu war a gaaw a taxaw la, parce que Casamance poumon la ci ni mu bindoo ci Sénégal, ci naataayam ak ci ni muy baree ndox. Loolu noyyikaay la ci Sénégal. Bu ñu sàgganee ba loolu ñu ñàkk ko, désert bi avancé ba àgg foofu, àddina day tukki ci Sénégal moom. Seen programme it ci la bokkoon, fexe ba yàq njàng mi. Yàq njàng mi nag, li ma ciy tegtaloo ngeen xam ko, yéen ñii di ma déglu laay waxal. Mosu leen a dégg doomu ministre, doomu député, président waxaalewu ma ko, yuy jàng ci suñu école yii, suñu collège yii, suñu université yi. Kon xam nga ñoo ko tey di yàq njàng mi. Je m'en fous, parce que bëgguñu réew mi. Santé bii moom it loolu laa ciy wax. Mosu leen a dégg benn ministre wala député wala président de la République wala kenn ci ñi farandoog ñoom ñuy salfaañe réew mi ku mësa fajoo fii ci réew mi. Xanaa yenn clinique yu xaw a tane, te bu clinique ba amee fu mu yem, ñu ne ay ca bitim réew. Ndokk ba leen Yàlla xaaree bitim réew, ku ñëw mu kuttu la nga dellu si. Ngeen taxawit pour yàq valeur yi. Kooku ci président de la République la commencé. Ay valeur amatul: jom, ngor, yar, teggin, sutura, kersa. Boobu it ñaari exemple képp laa ciy joxe. Ñaari xale yu taxaw di ko saagay ndey, moom président de la, saaga yi gën a xonq nag. Askiti la kenn ko tudd, ki ci des Kaliphone. Nga xam ni suñu doom yi dañu naan: ah, comme saaga moom mën naa jur lu baax, comme saaga mën naa jur nga am réputation, nga siiw, président jox la ay ca, nañu continuer di saaga. Ngeen defloo xale yi lu mel na xale ba demoon fekk mag may julli, mu baaraam ko, mu ne gees may ko 10 dërëm. Dégg naa ba mu ko defee keneen da ko ne deqet ren di. Kon yéen a ngi bonal sunu askan, te loolu ci seen programme la bokkoon. Yoon wii itam, programme mu Macky Sall moo doon yoon nërmeelu. Moo ko waxal boppam, nee na coñcoom bii la jël teg ko ci ay dossier, ay nit ñu tooñ wala ñu jalgati wala ñu wàcc yoon, nga ne sa conco nga ci teg, ndax yow yoolu moo la neex. Ngay signé ay contrat yu bon yoo xam ne amalul Sénégal benn njëriñ, benn njëriñ. Contrat yu Sénégal gisu ci boppam fenn. Ñu ne déete waaye ngeen jàpp suuf si di ko saax-saaxee, yéen képp ci seen biir, yéen képp ci seeni biir. Alal ji moom kenn waxaalewu ko, alalu réew mi, alalu réew mi. Bërki démb rek bi Marème Faye Sall di seeyal fondation bi, su doon te ñu nekk ci réew mu normal, dañ koy auditer. Audit bi sax ci bi mu fiy nekk la woon. At mu ne ñu auditer ko, xam xaalis bi dugg ci fondation bi fan la jóge, kan moo ko joxe, nan la demee ak lu ci on fondation bi def. Yaakaar naa ne day fondation moom waratuñ ko mayeeti ci réew mi. Ay jabari borom président di ko am, di def lu leen neex ci réew mi. Am na yu ñu ma ca waxoon, ay chef de service yu ma xam nee na leen daan racket. Amul nag versé banque, déedéet, xaalis ngay dajale jëkk jox leen, du am trace. Loolu nag bu ngeen ko bëggee weddi, génn leen ngeen weddi ko. Kon yéen am programme ci yéen dafa yomb torop. Ousmane Sonko nag ak Bassirou Diomaye, ñoom laay waxal ci seeni mbir. Yéen ñi nga xam ne yéen a toll ci coow ak wax, bu ñu nangu pression. Sama xarit dama ko wax barki démb ne ko man su doon man maa jiite Sénégal, coowul wàññi gi sax defaguma ko, duma ko def, damay bay ba am visibilité. Loolu nag la ñuy xaar nag, wax dëgg Yàlla moo tax ñu fal leen, woyofal suñu dund, baaxal ko. Waaye kon duma ko profito parce que dañu may soññ, dañu may pëlëm pëtëmee. Déedéet, ndànk lay def, liggéeye sama sago. Bu leen nangu pression bi. Ay nit demal nga def discours par force nangam. Dama ni yéen mosu leen fee def lenn, amu leen woon programme. Seen discours da ngeen koy wax ba pare di mbaañaxe askan wi. Kon liñ leen di sant, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, liñ leen di xelal mooy dal leen, bu leen subir benn pression. Mettez-vous au travail, liggéey leen, jëf leen tam ay jëf yu nit ñi di gis.
Muy ci wàllu koom-koom, muy ci wàllu social, muy ci wàllu yoon. Loolu la ñuy xaar ci yéen. Boole koog di communiquer nag, di wax ak askan wi, di leen leeralal fi ngeen jëm ak fi ngeen leen jëmee. Noonu la ñuy yore am réew. Bu leen kenn patam patame, ndax askan wii leen jël jox leen, dañ leen a wóolu. Ñoom ñooñu faluñu leen. Bu ñu amoon la leen gënal, du ngeen falu. 34% xaw ma. Kon c'est li leen fal, ñoom bokkuñu ci. Kon ñoom bokkuñu ci ñi leen fal. Nañu ñox seen gente ne muut, may nit ñi jàmm. Yéen ngeen dal liggéey ak seen sago te xam ne askan wii dañoo sonn coono bu yàgg, jël mbir yi teg ci seen loxo pour ngeen soppi ko. La nga waxoon yow Ousmane Sonko ne amuloo looy rendre compte ay politiciens ak i journaliste partisan, loolee continuer ca, continuer ca. Journaliste yenn yi kenn xamul ak yenn politiciens yi di mbow na kay xaj, ñooñu bu leen déglu, déglul askan wi nga xam ne ñoom ñoo la dénk seen moomeel. Et ne pas confondre vitesse et précipitation. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.